Important en tout cas. Mu ngi noonu.
Non, dafa wax ñaari wax yu am solo. Lu mat a bàyyi xel mooy doole gi ñu am. Lu mat a bàyyi xel la. Ñun par exemple, li mu wax léegi dañ ko dund ñun kër gi. Way mës nañu am une proposition de faire une chanson, un single, ñu fay ñu 200 millions. Le thème, tu sais c'était quoi?
Lan?
Thème bi.
Thème bi.
La tolérance.
Tolérance de.
La tolérance.
Point barre.
Point barre.
Ok.
Ba pare nañu ci bu ngeen di développer, dafay vague, dafay nekk lu vaste, da ngeen yaatal tolérance ci lépp daal. Tolérance mooy comme yi ñuy wax rek. Ci ñoom dañu am seeni mot clé yoo xamante ni par exemple tab biñ ko déggee, bon, automatiquement ñu ne waa mais attends waay, mais bi ñu demee di méditer, di xoolaat tolérance, di dem ci seen mots yi, ñu ne oh ko piège.
Lii kañ la?
Boobu ñu ngi yoon États-Unis di enregistrer suñu album.
Ban at boog laa bëgg a wax.
C'était en 2013, 2014.
ONG la wala association?
ONG.
D'accord.
ONG. Tu vois, 200 millions pour ñu def single bi, titre bi day nekk la tolérance.
Te yéen a koy compo texte bi yéen a
Yaa koy bind.
Te yaa koy way.
Yaa koy bind, yaa koy way.
Mais lépp da nga ciy dëxëñ ci biir daal.
Mais lépp daal da nga naan tolérance, tolérance, na ku nekk toléré kii, na ku bañ a lijjanti, bàyyi ko ci li mu nekk, ku nekk dundal li ngay dund, nga bàyyi sa morom ci li muy dund.
Te temps yooyu yéen a ngi gënoon xaar.
Mais attends, mais bi ñu demee ba gis non, on a décliné. Ils ont insisté, insisté, on a décliné, ça ne nous intéresse pas. Mais tey jii par exemple ñu baree bari moo tax gis nga un artiste da nga war a am culture générale. Da nga war a am culture générale, waruloo ñëw rek simplifier sa bopp nii. Artiste la, yàlla boo ko yàlla boo nekk di toj, tu es exposé. Te instant boobu noonu yow booy toj plus yaa ngi soxla de l'argent pour gën a yokk say affaire, gën a kii nii te mën a téye buzz bi. Mais attends, bu ñëwee wax la ko tab, doo sax réfléchir, da nga koy def. Moo tax des fois nga gis suñuy artistes yu bëri di daanu ci yenn colin, di daanu sans s'en rendre compte. Mën nañ ko, dañuy sol lu ñu xamul. Kaw la dal na ma gis benn boy ci soirée di fecc, booy ba sol chaud lapin, ñu dessiné ko, mu sol kii bi, mu ñëw, ma ne ko kaay.
Yenn saa yi mën
Mais yenn saa problème de culture la tamit.
Problème de, ma ne ko li nga sol nii dafa nice. Mu ne ma waaye jaajëf waay grand. Ma ne ko mais xam nga lan la? Mu ne ma non, dama ko pourtant dañ ma ko may sànq rek mu rafet, ma ne xaama sol ko. Ma ne ko lii góor jigéen ñi ñoom seen ci seen kii yi la bokk. Booy bi ne ma lan? Ma ne ko waaw, wallahi dafa sumi yére ba dese sous-vêtement.
Wax dëgg yàlla.
Je t'assure, bugguñu ko. Bugguñu ko.
Mais am na ñu ko xam.
Mais am na ñu ko xam moom di def. Non, am na ñoo xam ni moom ils font exprès. Waaw, beneen ba wax na ko ci yar, éducation.
Kilifa yaa ngi teel a génn fii, dafa mel ni dañu infiltrer kon showbiz bi.
Mais bu baax a baax. Mais amul fu ñu bàyyi, wax na la ko. Amul fu ñu bàyyi.
Nu ñuy def ba xam nu ñuy def ba ràññetle ko par exemple, nu ñuy def ba ràññetle ni ci biir showbiz bi xëy na ku waxee nii wala ku doxee nii au delà de col bi. Parce que col bi ñu bëri ñu koy kii
Ñoom ci seen bopp dégguloo ma ne la un artiste da nga war a, tu dois être préparé. Parce que imagine ñu ñëw ne la on veut que tu nga defal ñu benn single. Thème bi mooy par exemple ñu ne la dialogue humanitaire, ñu ne la dialogue humanitaire, xam nga dialogue humanitaire.
Léegi sax da ngay commencer miin sax baat yi.
Mais bien sûr, dañu am seeni baat, am seeni code.
Dañu am
Léegi nag yow tey ñun bu ñu defoon sound boobu mu tudd tolérance, ñoom dañ ciy def une communication. Te temps yooyu avec la réussite de Y'en a marre, xam nga bi ñu kii, le groupe Kër Gi vient de nous sortir un single sur la tolérance. Wooy même gis nga au Sénégal nañ def tolérance, communiquer ci noonu. Yow fan ngay taxawati di weddi? Foo taxaw ñu ne la saa yi nañ jàmm. Yéen da ngeen di dem fee.
Est-ce que bi ngeen bañee gisoo keneen ku nangu?
Bon, après non, sérieusement.
Yooyu les paroles ñu bëggoon leen ko def loo nga gis ko ci yeneen waykat.
Peut-être ci ñoom seen biir, mais Afrique gisaatuma, bàyyiwaatuma xel ku ko def quoi. Mais mooy li Pape Cheikh wax, parce que Sénégal dafa dëgër.
Oui.
Sénégal dafa dëgër, tabaar fakàlla ma macha Allah. Gis nga mu ngi koy wax, am na loo xamante ni dafa am, dafa exister.
Fii dafa am ay góor yàlla. Jamonoy sëñ Abdou Khadre Mbacké, nit ñëw na ci sëñ bi ne ko diw de, mu ne ko waaw, mu ne ko daa am doom te amul jëkkër. Xam nga lan la ko sëñ Abdou Khadre Mbacké tontu? Mu ne ko ha, kéemtaan googu de gëj naa ko dégg ci jamonoy Mariama. Ni loolu la ko wax. Mu ne ko kéemtaan googu de gëj naa ko dégg ca jamonoy sunu yaay Mariama.
Xikma cey.
Maanaam ñoom xamuñu woon lu bon, xamul pour ñoom nit sañu ta sax dem forniquer, dem am kii doom te du ci sëy. Mais plus ñuy dem, plus affaire yi di gën a graaw, di gën a yàqu, surtout avec l'arrivée de l'internet yi ñu wax, seen infiltration dafa dem ba jéggi dayoo.
Ak seen financement, benn état mënu koo gëmm.
Ba pare ñàkk ba pare ñàkkay indi bépp xeetu vice.
Loolu yàgg nañ koo wax.
Ñàkk.
Ah.
Ñàkk.
Ñàkk.
Bokk na ci liy indi vice yi. Yàlla nañu ci yàlla musal.
Min yaa rabbi.
Waaye yàlla nañu yàlla musal ci ñànki. Parce que ñàkk alalu yàlla la, te ñàkk ça dépend ci li ñuy woowee ñàkk. Gis nga doomu aadama da ngay doylu.
Tigi.
Da ngay doylu. Pa Ousmane, dañu dem ba te loolu yëpp li ko waral mooy perversion bi ma doon wax. Maa ngi ci koñ bi, il faut que ma jaay waa koñ bi doole. Comment? Pour yow jaay doole, jaay doole, dama nga jàngi alxuraan. Pour man ki ëpp doole mooy ki alxuraan nekk ci dënnam. Mu toog ca koñ ba tàkkusaan jot, bu la neexee sax nañ ko tuddee da nga bëri tiitar. Ngay ubbi sa kaamil di jàng ak baat bu neex. Ngay jàng ak baat bu neex. Donc jaay façon jaay doole boobu man j'apprécie. Mais léegi nit ñi ni ñuy jaayantee doole mooy ci alal, alalu àdduna. Léegi nag am na foo cay toll, dootuloo yow, dootuloo xàmmee bu ñu bojj ak bu ñu soq, dootoo seexlu. Te ni muy gën a gaawee fan la? Fi mu gën a gaawee rek nga koy wuti jee. Fi mu gën a gaawee mooy di góor yi jigéen ñi wala ci stupéfiants yi, ñoom in xeeti drogue ak yi affaire yooyu, jàppal bàyyi nga dem wuti ko fa facilement, li ñuy woowee l'argent facile. Donc yàlla nañu yàlla dolli sutura.
Amiin.
Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot, surtout sàmmal ñu suñu njaboot, parce que àdduna bi mu ngi dem, plus muy dem ñuy gën a gis ak di dégg yoo xamante ni boo delluwaat ba 90, ñun par exemple buñ gisaan góor jigéen événement lay doon ci ñun. Dañ daan topp di daw di ci kii mu maanaam dañ ko jàppoon sax ñun kii lañ ko jàppoon. Carnaval yëfu nit kuy fo lañ ko jàppee woon. Góor bu am envie def yëfu kii nii jigéen di loolu lañ ko jàppee woon. Mais bi ñu demee bay màgg di gis gars yi di kii di teg tànk, c'est une décision très forte qui doit être soutenue par tous les Sénégalais. Te Ousmane Sonko làq na démb ngërëmu nit ñu baax ñépp.
Mbaa du ñëpp a bég ci moom.
Dégguloo ma ne la làq na ngërëmu nit ñu baax ñépp. Gis nga am na loo xamante ni ragal yàpp yàlla la.
Mais daan nga dégg ay jamono ñuy wax naan nañu moytu parce que ñoom seen financement soo criminalisé, boo dëgëralee mën na am ñu banque seen yoxo buñ ko defee.
Pa Ousmane.
Nguur gi mën na koo yëg. Yaa nga doon dégg théorie yu mel noonu.
Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Waaw.
Te effectivement mais mais ragal yàpp yàlla la.
Dafa mel ni nguur gi Ah. Ak souveraineté bi ñu woote woo.
Am Yàlla yàllaay buur.
fekk
Ñàkk yàlla yàllaay buur. Billaay wëg ma xam lan laa gëm. Man je n'accepte, man duma bokkuma ci ñuy mës a accepter ni ñun on doit être dépendant. C'est quoi ces histoires de financement?
Maanaam fii la ñàkk a dépendant.
Ça fait 2 ans on n'est pas financé. Ça fait 2 ans on n'est pas financé. On vit. On vit malgré que nit ñaa ngi jàmbat di yuuxu.
Waaw.
Te ça a toujours été le cas ni instant bi ñu doon financé, les Sénégalais criaient. Parce que boobu au moins tout le monde savait que y a des milliards qui entraient dans ce pays, mais dafa féetee woon côté. Sur une poignée de personnes ñoo ko téye woon di ci dominer la majorité. Korité day jot, ñëpp ne korité gi ren gi moom yàlla bu mu mel ni déwén. Tabaski jot, ñëpp ne wuu tabaski ren gi moom yàlla bu mu fi amati. Non non, c'est xoolal li ma lay wax. Te pourtant boobu
Xanaa ñi daan ñi daan jaar, ñi daan opération, ñi yenn ñoo daan gis seen bopp, waaw.
Lépp dañ koy maye. Ndax nit ñi mënuñ ñëw taxaw nekk des cas sociaux nga leen di seetaan. Nit ñëw na di jënd xar, mu toog yenn jàkkaarloog sama daral ba guddi jot. Ba guddi jot mu ngi sol lu baax. Bàyyi ba ñu foofu féex, mu yoxosu ndànk ñëw ci man. Ñëw ne ma ku baax, waaw, ñu taxaw mu lal waxtaan affaire yooyu, xool benn xar, xool na xool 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 ba yem. Ne ma bii ñaata?
Ma xool waa ji, xool waa ji, sama xel demaat, ma ne kee moo toogoon, parce que bon, boo nekkee ci yooyu da nga naan waa, mais kee yàgg na fee. Ma ne kee moo toogoon fële, affaire yu jàppal bàyyi. Ma xam ni kii nitu sutura la, da doon bàyyi ba fii yëpp effacé wu, mu ñëw jël ma indi pet. Ma ne ko xar bi, mu ne ma ah. Ma ne ko lu mu la jaral? Mu ne ma hii xaw patron la sa waay, affaire yooyu, man xam nga pension laay jot, affaire yooyu quoi. Ma ne ko noonu lu la xar mi jaral yow? Mu ne ma xar mi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, sama aqulaayu taalaa bu doon jamono ya ma koy mën, mën naa ci 50. Ma ne ko ah. Mu ne ma ne ko loolu lay jar. Ma ne ko yow loo ko bëgg a jëndee? Mu ne ma yee, ñemewu ma la ko wax. Ma ne ko waxal. Ma ne ko lu métti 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 mooy li nga am te xaalis la, waxal. Mu ne ma hé, man de 15 laa fi yor, 75 000. Ma ne ko indil. Mu taxawaat ne ma sa waay. Ma ne ko indil 75 000. Mu jox ma, jël yóbbu. Maa ko fayal, yebal, fayal ko kii bi ko yebal yëpp. Je suis désolé sax de l'avoir
Ma sax ma gën ci yow, yaa ma fayal oto nag. Loolu dëgg la.
Non yow.
Kon mooy kon nañu mënal suñu bopp.
Nanu nanu te man dama gëm ni Pa Ousmane mooy li ma la wax, Sénégal ay milliards yàgg na fi dugg, musuñ ko gis.
fi muy wow koŋ na ci
Yow de bokkoo ci ñi ko mës a gis, te daan nga dégg mu fiy dugg. Pape Cheikh bokkoo ci ñi ko daan gis, te daan nga dégg mu fiy dugg. Ngoone yow ak yow ak ñu bari.
Ba tey ci suba rek dégg naa ko.
Te pourtant Xaalis depuis 2 ans gaa yaa ngi koñe.
ñu ngi dugg ba tey.
Nee na mi ngi dugg ba léegi.
Mu ngi dugg ba léegi.
Te gisagu ko.
Te gis.
Ma yeggal la ko kon ndànk la ko wax. Te ko li ma waxoon de may ñambaas.
Donc de toute façon, man li ma gëm mooy, moi je crois à la souveraineté. Gis nga sëñ Abdou Karim, dañu mës a toog Mbàkke Balla di waxtaan. Mu ne ma kilifa, maa ngi dégg seen waxtaan yi. Mu ne ma nag, mu ne ma yéen nag da ngeen di wax yu xoromu, yu am xam-xam. Wallaay, mu ne ma gis nga fi ngeen nekk noonu, mu ne ma xamu leen sax ni mu amee solo. Ma ne ko ah Mbàkke. Mu ne ma bilaay dafa am solo de. Mu ne ma xanaa xamuloo ni àdduna il faut nit da nga war a xam sa bopp d'abord, lu jiitu ngay gëm sa bopp. Mu ne ma boo xamee sa bopp, moom moo lay permettre nga mun a nag gëm sa bopp. Mu ne boo gëmee sa bopp rek, gëm ni yow suukar si mën nga ko yëkkati, mën nga ko def li exploiter ko mu jur koom, moo lay waral mooy indi mënal sa bopp. Ku mënal boppam moom boppam. Xam sa bopp, gëm sa bopp, mënal sa bopp, mën a moom sa bopp. Te Yàlla defal nañu lépp, mu ngi fii. Nous avons de la ressource humaine de qualité, loo xamante ni dañuy dem fépp ci àdduna bi di fa dispenser, di développer ay dëkk, di créer luy développer ay dëkk. Et la première ressource disponible pour un pays, c'est la capitale humaine. Nous avons une population à 75 voire 78% jeunes. Ba pare du ay jeunes ou n'importe qui nii de, ay jeunes yoo xamante ni énergie ci fépp, jàng nañu, taxaw nañ, kenn ëpp leen xel ci àdduna. Ils sont très forts, macha Allah. Yàlla may la de la terre cultivable, non cultivée. Combien de kilomètres de terre nga am? Combien de kilomètres de terre nga am? Avant de parler de ay sax pétrole ak gaz ak yooyu, on ne peut, mën nañu bañ a laal suñu ay pétrole ak gaz, mais.